Way yi nag Sëriñ Tuuba qaada lahu laahu maxtaara la moo ko way, muy njariñ lu am solo lool te mu dëppoog nag ab xadiis. Way moo nekk noonu tàmbale wasalli rakaatayni bayna zuhri wa asri yawmiha bi ummi dikri wa ayatil kursiyi marratan faqat wa suuratil falaqi hëk bila xalat ba ca summa tara daaraka fil jannati aw laka tara nazamtuhu fi ma rawaw. Way yooyu moo tegaloo noonu nekk juróom-ñaari bayit. Sëriñ bi nag ab xadis bu am solo lool la wayaat. Xadis ba mooy Mujahid moo nettali jële ci Ibnu Abbas, Ibnu Abbas jële ci yonente bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bisub aljumha ku julli ci diggante tisbaar ak tàkkusaan ñaari rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng fatiha ak ayatul kursi yi benn yoon, jàng qul a'udhu bi rabbil falaq 25 yoon. Rakkab ñaareel nga jàng fatiha ak qul huwallahu ahad benn yoon, jàng nag qul a'udhu bi rabbil falaq 20 yoon képp. Boo sëlmalee daal di wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 50 yoon. Nee na day ku koy saxal bala ngaa génn àdduna da nga gis Yàlla suñ borom, wala nga gis barab ba nga war a dëkkee ci aljanna, wala ñu gisal la ko. Moo tax mu daanale ko fala yaxruju min addunya xatta yara rabbahu azza wa jalla fil manaam aw yara makaanahu fil janna aw yura lahu. Kon lii ab xadis la, waaye sëriñ bi way yi moo ko wayaat. Ku ko soxla mën na koo fekk ci Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lujajan niiraan, foofu la ko sëriñ bi indi.